Moo tax Sénégal bu leen fi kenn saraxe yàpp ba ngeen jël. Saraxe yàpp foo ko dégg Sénégal, ba xiif yàpp jàpp la ba nga dem jëli ko, yaa ngi ci musiba. Sénégal duñ saraxe yàpp fi sabilillah. Doo xam ngeen loolu. Ñoom diw dañuy saraxe yàpp, tey dañoo rey nag te benn événement amul, moytu ko. Moom benn buxaabakat, gisaanekat, njabarkat, seetkat boo xam dem nañ ci moom, mu ne ko sa doom ji feebar bi ko jàpp, rab bi ko jàpp, saraxam bi nag bu ñuul la, te nag bu ñuul bi ajjuma ginnaaw tàkkusaan nga koy rey, tefes nga koy reyee wala selebe yoon, te ki koy rey na nekk tëgg wala mu nekk ab jaam. Mu loolu lépp mu dem lijjanti ko, waa ñu ñëw rey ko. Su ko reyee da ko saam juróom-ñaari saam, juróom-ñaareelu saam bi bopp beeg geen gi ak tànk yi fa lay nekk. Buñ ko lekkee ba pare nag, yaxu fàllare yi buñ ko seeñoo moom nga may indil ma def ci ñaan gi. Waaye ñaan gi pour mu dox dëgg-dëgg, res bi laa am lu ma koy booleel, moom res bi la soxla. Res bu ñëwee mu defal ko foie bu baax, moom mu faju ci, nee na après mu def ñaanam. Loolu mooy Sénégal. Moo tax gis ngeen yàpp ni mu fi seeree léegi, kilo yàpp mi ngi ci ñaata? 5000 Dakar boog, xaw ma fii 5000 francs ñu ngi koy kaas, 15 000 la jëm, 15 000. Waaw, parce que li ñuy rey nag par bés fii Sénégal ci ay futilité, di rey ay ginaar ci ay futilité, rey xar ci futilité, kenn mënu ko comprendre. Sama benn xarit Mauritanie daf ma wax ni: Omar, mënuma comprendre, mënuma comprendre Mauritanie, ñun genn wàllu Mauritanie désert la, Sahara la. Yéen Sénégal ñun ñoo leen jox xaru tabaski, yéen ñu waroon a jox, yéen ñu waroon a jox, yéen ñu ëpp taw, ëpp ñu nawet, ba pare si amu leen désert. Léegi yéen ñu wëlbatiku ñun di leen jox. Ma ne ko non, ñun problème bi mooy dafa am kuy sant tantam ci suba 5 heures du matin, bu ñu demee ba 8 heures am ku sant ndijaayam, bu ñu demee ba 10 heures am ku sant maamam, bu ñu demee ba 11 heures am ku sant jarbaatam, bu ñu demee ba 1 heure am ku sant ñaareelam, bu ñu demee ba am ku sant aawam, am ku sant ñetteelam, am ku sant ka deewoon 1900. Léegi chaque jour benn bis bi, benn bis bi, benn bis bi am nañ ci 386 de année bi ñaar 386 jours. Ñun benn bis bi am nañu 386 cérémonie, manifestation yoo xam ne bu ci nekk dañ cee war a rey, dañ cee war a togg yàpp. Comme Sénégalais dañoo bëgg yàpp, bëgg soos, xiif soos, loolu lépp dañ ko cee war a def. Waaw, tey foo romb booy voyager, maa ngi ànd ak mbokk mi bi ñuy ñëw, fuy ànd dama ko daan tànt bee gaa yaa ngi sos, mu reetaan. Ma ne ko xoolal tànt bële, gaa yaa ngi sos. Tànt boo romb ñu ngi xool lu ñu rey ak lu ñuy soos, lu ñu lekk. Réew mi li fi nekk dafa yéeme. Léegi nag doomu aadama yi dafa am ñu comprendre ne nit ñi mën nga leen téye ci ay manifestation yoo xam ne chaque jour nga créé benn manifestation, woo leen ñu ñëw, nga jox leen ñu lekk naan, ñu dem, ñu demaat, bu subaa ñu ñëwaat. Yow li ngay paas ak coono bi ngay daj, ma boo ci jëndoon sandwich lekk yàpp wala déet. Loolu bokk na ci li kenn mënta comprendre. Moo tax réew mi jafe, jafe yàpp, jafe xar. Li ñuy saraxe bu xaabakat yi, li ñuy saraxeloo nit ñi, xar, ginaar, nag, kenn xamul nu mu toll. Mais loolu réew mu toll noonu, rythme boobu ñuy demee ci consommation ci yàpp, loolu kenn attanu ko. Loo am da nga koy lekk mu jeex, nga wuti à l'extérieur. Mais Sénégal warul wuti xar Mauritanie, warul wuti xar Mali, ñun ñoo la ëpp taw, ëpp leen àll, ëpp leen ñax. Mais lan la? Mais ñun dañ koy lekk ba mu jeex, ñu dem yóotu ñoom li ñu yor, lekkaat ko ñun. Waaw, kenn mësu ko gis. Dañuy lekk ñun li ñu yor ci yàpp, consommé ko ba mu jeex, ñu ne manqué na. Tabaski di ñëw, ñëpp di tiit: fan laay jëlee yàpp, fan laay jëlee? Ñu dem wuti bitim réew yàpp bu ñu indi joxaat ko nit ñi, mu jeex. Li fi desoon encore réserve, ñu consommé ko di xaaraat. Musiba la wallahi. Léegi réew mu def noonu, foo koy développé fii? Pour nga développé Sénégal, manifestation yi bëri yi nga xam ni ma anzalallahu biha min sultan wa kulluha bismi diin, foog nga éliminer ko. Manifestation yi ñu fi teg ci turu diine te ad diinu minha bari baraata xamis Yusuf min dami zib, na yére Yusuf ba setee ci deru tilli ba, noonu la ci diine setee. Noonu rek nga mën a def pour Sénégal restaurer li nga xam ne mooy économie bi mu dox. Waaw, koo xam ni yow li nga war a lekk ci année bi nga consommé ko ci une semaine, difficulté économique day am. Xool Sénégal li fi nekk ci ay poulailler, mais ginaar du taxaw, parce que Dakar foo tourné benn ruq am na kuy saraxe ginaar. Des fois sax dañ naan ko ab imam nga romb mu lay dàkk: sëñ bi, sëñ bi, kaay nga ñëw, mu ne la ginaar, nga ne ko man xiifuma. Waaw, loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Moo tax moytu leen saraxu yàpp, saraxu yàpp Sénégal. Bu leen xiif yàpp ba kenn jox leen ngeen koy jël. Léeg-léeg njabar yi ñu ciy def ak sacrifice yi, yow boo sàggane ci say askar, sàggane say jaamu Yàlla, di tàbbi ci ay mooy Yàlla, xool loo warta xool, déglu loo warta déglu, wax loo warta wax, laal loo warta laal, dem foo warta dem, njàpp njabar gi mën naa retourner daanu sa kaw, mën naa retourner daanu sa kaw.
Beneen bi mooy xoolal Sénégal, nen. Nen, man maa ngi fàttaliku temps xale, jënd naa nen juróom-ñett, nen juróom-ñett. Jënd naa nen 10 dërëm, 11 moom yàgg na fa, 11 francs, 11 francs ak faa yàgg, wala 55 francs, 55 francs yàgg na fa, dem ba yàgg ñëw 60 francs. Mais léegi nen ñaata la? 150, 125, am na yenn gox yi 150, 500 la jëm. Nañ toog fii ak 5 ans, ngeen wax waxoon naa ko. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Sénégal li ñuy toj nen, benn dëkk du ko toj nen. Amul, amul ci monde bi, amul. Yàlla xam na ko. Li ñuy toj nen, nañ def leen recherche. Yéen ay étudiants ngeen, étudiants yi dañoo bëgg ngeen def ay recherche aussi, def ay recherche ci phénomène social yi xam, phénomène sociétal yi am nii, da leen ci def ay recherche, gëstu, def ay nangam. Sociologue yi nañ bind, ingénieurs yi nañ bind, ñi war def wàllu environnement, wàllu leneen ak leneen, phénomène de société yi xool leen ko. Sénégal yow ngay toog par bés nga ñëw romb, les fois sax nga romb sa oto ñu toj ci nen, nga ne ko kii bu ko lekkoon moo ko, bu ko baxaloon lekk ko moo gënoon ci moom. Nga ñëw tëli bi fekk de suba teel gi, surtout 5 heures du matin booy xëy, da ngay fekk tëli bi neen yi dañ koy toj toj, nga xam ne kii bu ko lekkoon vitamine yi dem ci yaram moo ëppoon njëriñ, mais ndeysaan yàq na fi ay nen. Keneen ñëw moom it nga gis génn buntu këram, dóor benn à droite, dóor benn ci digg bi, dóor benn gauche. Su ko ndekkee woon moo gën, wala mu saraxee ko am ci tuyaaba. Gis ko dawal otoom ba agsi, nee na day belende oto bi, day belende oto bi, buntu biroom, toj ay nen wërale ko oto bi, toj ay nen wërale ko oto bi. Yow nen boo xam ne ginaar a ko nen, ginaar gi Yàllaa ko bind, bind la nen bi, yow yaa dem jënd ko ci boutique bi, nen bi mënta protéger boppam pour toj, yaa ko toj te protéger wul boppam, léegi moom mu protéger la. Ban xel ngay xalaate? Nen boo xam ne yow yaa ko dóor mu ne pëj toj, bi nga ko dóoree su ne woon këj belende tojul, nga xam ne noonu nen bi am na njëriñ, nga teg ko sax mu protéger la. Mais nen boo dóor mu dem, mënul dara boppam, mënul résister. Léegi après moom mu protéger la te yaa ko toj, yow yaa ko fi toj. Léegi ñuy toj ay nen yoo xam ni di yàq lu bëree bëri, ginaar di manqué parce que nen yi la ñuy toj. Cuuj yi ci waroon a génn ñu lekk ko ginaar, ah dem na. Moo tax ginaar fa mu manqué ak boole koog li ñuy sarax ak li ñuy lekk ci xew yi.